Dal leen ak jàmm. Génn gu njëkk ci biir réew mi bu njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ca Touba ak Tivaouane la ko amalee démb. Loolu mooy xibaar bu nu yéenekaay yu bari xëy di yeggee, mu di Le Quotidien, L'Observateur, Source A, L'As, Point Actu, Walf Quotidien, La Tribune, L'Info yéenekaay, Yor Yor bi, Direct News, Libération, Rewmi Quotidien, 24 heures, Le Mandat, Sud Quotidien, Bës Bi Le Jour, Enquête, Lii Quotidien. Yéenekaay boo ci tijji rek, xibaar bi benn la: président Bassirou Diomaye Faye génn na génnam bu njëkk, waaye ca xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, la ko dóoree démb. Dem ci Le Quotidien mi fësal ci xëtam mu njëkk photo Bassirou Diomaye Faye mu toog ci suuf, Serigne Mountakha Bassirou toog ca kaw foobu kaamilu alxuraan di ko ko jox. Ba ca des di Bassirou mu jàpp ci loxoy Serigne Babacar Sy Mansour di ko nuyu bay si jot. Yéenekaay bi nee na ca Touba ga mu njëkkee, xamle na fa ni fas yéene naa faj ci mbooleem jafe-jafe ndox mi ak assainissement bi, conseil yi ak cadeau yéenu ko jox ci Touba ak ca Tivaouane itam. L'info yéenekaay ni Bassirou Diomaye Faye mu nekkub taalibe dëgg la ñu gis démb ci Touba Mbacké, ne ba muy dem ci xalif bi dafa summi daalam dox ba yegg ci moom. Yéenekaay bi teg ci ni ndajem démb mi, bu weesoo influence bi Touba am ak ni mu participé ci faluk président bi, occasion la woon ci moom ngir mu teggi tuuma. Direct News ni ko Bassirou kay delloo na Touba la mu moom, ndax ci élection bi rek am na fa ci luy tolloog 90%. Enquête yéenekaay ni ko Bassirou Diomaye Faye kay bett na ñëpp ci dem gi mu dem njëkk Touba ak Tivaouane, wuute loolu ak ñu doon xaar mu njëkkee ca bitim réew. Loolu mën a firndeel volonté de rupture bi mu bëgg a amal ak élite occidentale bi, bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Sud Quotidien feelu ko ni ko Bassirou clone Wade et Macky, ndax visitam bu njëkk Touba ak Tivaouane ñoo ko inauguré. Bés bi Le Jour ni ko visite bu sobre te ànd ak dal moom la Bassirou Diomaye Faye amal démb ca Touba ak ca Tivaouane. Source A nee nañu xalif général ba moo ko dalal, déglu ko, ñaanal ko ba noppi jébbal ko si jaada, tiire alxuraan ak benn téere ci mbindum Seydi Hadji Malick Sy mu yóbbaale. APR moo ngi ci coma, du samay wax, La Tribune moo ko wax. Nee na défaite bi mu jëlee ci élection présidentielle bi mooy li leen abattre, moo tax responsable yaa ngay féewaloo, instance bi di gën a jaxasu. Tax muy laaj ana ñi war a défendre dëgg bilan président Macky Sall. Période de grâce dio Sonko ak Diomaye bu nu koy amit du yàgg. Walf Quotidien mi ko wax nee na li ko waral mooy ñaxtu yi agent collectivité territoriales yi, ASP yi ak yeneen secteurs yi tàmbali xaat di def. Li président def ba sauver patrimoine président Léopold Sédar Senghor bi moo ngi ci biir Bés bi Le Jour. Nee na bibliothèque gu président Senghor ba nu bëggoon a jaay ca France, président Bassirou Diomaye Faye dakkal na njaay mi. Njaay mu bon mu kenn munta lekk. La Tribune nee nañu la ñu ca jëlee ca marché Petersen toll na ci 26 tonnes, te loolu it boo ko xaymaa toll na ci 8 millions ci suñu xaalis.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.